Nga defoon ndànk de, bii Baye Fall daa jàng 100 xasaayit ak 30, mokkal naa ko man. Bu ma waxee nga weddi ma, ma ñàpp mu la dóoree nga yàqu. Ne leen jërëjëf Sëñ Tuubaa ma dikk.
Jërëjëf Serigne Touba.
Waxaat leen ko.
Jërëjëf Serigne Touba.
Yéen a ngi dégg?
Waaw waaw.
Dégg leen tuuti ngir Yàlla. Ndakaaru laa jëm si, ma leen bëgg a wax ne xewoon Dakar, waaye Ndar laa jaar ci yoon wa. Xam nga ko Sëñ Tuubaa wan malaaka yi, soldat bi jiitu woon muy officier bi nga xam ne moo doon joxe ordre. Sëñ Tuubaa dana Jibrilu daggal ma kiiraay gi doxoon digg moom malaaka yi, ba mu xam ne may itam am naa lu ma àndal. Gis nga ba mu daggee kiiraay gi la janoog malaaka yi, ku ne boccu laa ñam kaala woo ko daa jiit fetal gi wat mu ne Samba regardé, mu xool na ko chef yaa rien, séenu ma dara. Mu ne ko am na ñoo xam ne ay laaf lan yor, seen naa leen, seen làmmiñ mat na 2 mètres, dañ koo kaala woo, seen bëñ bu ci ne mat na 1 mètre, seen wey loxo yi daa mel ni sas. Laajal ma Sëñ Tuubaa ñii ñi mu doon, su ma gëmee gis leen, su ma xoolee gis leen. Bàyyi Samba ne damaa xool ba tey sotteeku rongoñ yi tuuru, ma seen muy saw tubéy ji. Samba ne moo wee chef a ngi saw di. Ñu ne ko saw, mu ne regardé, xool leen tubéy ji, ñu xool tubéy ji, ndox mi sotteeku. Baye Samba ne Sëñ Tuubaa dimbali nu, suñ chef baa ngi dee, am na lu mu gis. Su doon guddi mën a daa jommi, waaye bëccëg la, mi ngi naa ma xoolal, xool naa ba sonn, siinu ma dara. Sëñ Tuubaa ne ko Samba dama ko wante wanaguma la. Baye Samba ne ko déet, bul ma ci wanante man, dimbali ma rek. Xam nga Sëñ Tuubaa dafa man wolof. Xam nga lu ko Sëñ Tuubaa wax? Te ne ko Samba Law ba nee ko su ma noppee gis ñii mu àndal, mu noppee gis sama ñii ci kaw, li feeg maa ngi gis ñiim nag muy gis sama ñii. Mu ne ko dégg nga li Sëñ Tuubaa wax? Fii mi ngi gis ngay gis gaaw ci kaw. Mu ne Sëñ Tuubaa may naa la 38 heures, 48 heures, une semaine, saa bu la neexee rentré Ndar sama foo duutuma la yóbbu, man maa ngi dee. Gis nga bi Jibril delloo kiiraay gi daa xawee ci kaw na ràcc daanu kadd kadd, ñu bës ko ba mu sedd, war fas wi gëdd gaa yi ñu départ. Sëñ Tuubaa nee na jeewal laa fanaan samedi, xëy fa dimanche, jaar mux mux aw caameen wàcc Kokki. Lu déggu leen daaree Kokki, 9 heures la fa jaar. Sëñ Kokki da doon dem tool, seen Sëñ Tuubaa na leelu ma, ñu ne ko musiba am na. Sëñ Tuubaa ma nga daa dégg jàpp nañ ko. Mu ni laa ilaha illa Sëñ Tuubaa nii la tuutee. Ñu ne ko gis nga tuutaayam bee, loxom bee du laal xaalis, mbubb yee mosal poos amu ci. Sëñ Kokki xaati rek mbëkk daxaar gi na balaa dem ma teral ko. Nga defoon ndànk de, bii Baye Fall daa jàng 100 xasaayit ak 30, mokkal naa ko man. Bu ma waxee nga weddi ma, ma ñàpp mu la dóoree nga yàqu. Ne leen jërëjëf Sëñ Tuubaa ma dikk.
Jërëjëf Serigne Touba.
Waxaat leen ko.
Jërëjëf Serigne Touba.
Yéen a ngi dégg?
Waaw waaw.
Dégg leen tuuti ngir Yàlla. Ndakaaru laa jëm si, ma leen bëgg a wax ne xewoon Dakar, waaye Ndar laa jaar ci yoon wa. Xam nga.